Sacré-Cœur, jano ak Senelec bu Sacré-Cœur, ci deux voies à 100 mètres de Nice Cream bi, ci deux voies yi, wala nga woo ñu ci 33 821 00 97 wala 77 361 02 50. Makari de Suisse, représenté par l'Esprit Cosmétique. Makari, ku ma waxoon ne dinañ installé wu Dakar fii, duma ko gëm. Gamme bi ci boppam moo am niveau.
Voilà, mu ngi noonu, Marème, gamme bu am niveau. Loolu la buub su wax, dafa mel ni da nga koy dëggal.
Waaw, loolu laa leen di dëggal ni instant bi, ndax li ko ni ko Boubs waxee rek, noonu la amee. Ay gamme yu am solo ñoo fa nekk yoo xamante ni day setal sa der, di ko jox éclat ak souplesse bi nga xamante ne rek moom nga soxla. Am na ay gamme yoo xamante ne day permettre nga maintenir sa teint, doo xees, doo ñuul, mais ni nga mel rek noonu ngay mel. Par exemple, boo melee comme man amande douce laay diwoo. Man amande douce moom laay diwoo, gamme boobu laay yor. Daf may permettre ma maintenir sama teint, du ma am benn tache, du ma am benn picc boo xamante ne rek day tax may rus ci sama teint. Voilà. Bu ci mel ni aussi gamme bi nga xamante ne rek naturel karité la, boobu c'est à base de karité. Boobu baax na si koo xam da nga bëgg a maintenir sa teint. Ku ci mel ni yow, yaa ngi yor teint boo xam ne macha Allah, boo ko utiliser day tax aussi day clarifier, waaye itam day setal sa der, di ko dundal. Te loolu aussi loolu la nit ñi soxla ci seeni der instant bi ñu toll nii. Am na aussi gamme boo xamante ni carotonique la tudd, boobu aussi si naturel yi la bokk. Boobu dalay permettre nga maintenir sa teint ni nga mel rek. Boo xeesee, xeesaay boobu da koy setal ba mu set wicc, ba ku la gis yaakaar ni jóge woo Sénégal. Dëgg neexul. Waaye aussi am nañu ay gamme exclusive yoo xamante ni rek uniquement pour teint marron. Boo nekkee teint marron, moom ngay utiliser gamme complet bi ngay jënd. Quand on dit gamme complet, am na lait, am na savon, am na lotion, am na huile, am na aussi li nga xamante ni rek mooy lait de corps bi nga xamante ni rek mooy base bi ngay diw sa yaram. Am na aussi crème de visage bi nga xamante ni rek day tax sa kanam di nes na si foo toll. T'as pas besoin tout le temps ngay jël ay produits di maquiller wu, ay poudre tout le temps. Fu ñu la fëggee rek mun nga jóg, ndax sa kanam day neex a xool. Am nañu aussi ay gamme yoo xam ni c'est pour les ñi nga xam dañoo xees mais dañoo bëgg a gën a booster seen teint, gën a xees, gën a ràññee ko. Ku ci mel ni Salma tey ji, su bëggoon booster teint, gën a xees, weex tàll, fu mu taxaw ñu ràññee ko. Gamme yi nga xamante ne moom lay jënd mooy bi nga xamante ne mooy carotte argan bi ak caviar bi ak gold bi. Boo jëndee gamme complet bi, day booster sa teint, di nga xees pecc, foo toll dañ lay séen et que du am benn tache bu nekk sa yaram. Même il y a des laits aussi pour des crèmes pour les mains et pieds yi nga xamante ne day tax sa teint bi yëpp maasé, doo am benn tache ak lenn loo xamante ne rek day tax.
Am na kii, waaw, bàyyi moom dafa am lu mu laal léegi, ma bëgg ko see appuyer rek bala ngaa poser sa question. Xam naa ne fi mu ne nii yëngatu nga, mais calme rek. Marème, kii affaire yi di dindi lii di nekk fii comme ñii di xeesal, wala même teint boo ñuulee sax, des fois aussi da ngay gis aussi sa fii nii day am ay taches yooyu noonu, ñoom am nañ ko?
Am nañ crème boobu aussi. C'est pour les mains et les pieds. Des fois da ngay xeesal yi day des, même boo ñuulee aussi da ngay gis da ngay am ay corps ici ak les pieds. Ñoom am nañ crème boo xam moom lañ lay jox nga ko ciy diw ba day maase ak sa teint bi nekk sa yaram, doo am benn tache boo xamante ne da lay gêner pour tout le temps ngay am problème di wane say loxo.
Coach.
Waaw, Marème Mbacké, yow sax ba tey yaa ngi wax jigéen ñi, loo xam jigéen ñi, waaye ñun ñi xoolal Aliou Sow lu mu sol nice ba dee. Xool man li ma sol ba mu ne, waaye suñu kër ah tey loo xam day gën a génne suñu kanam yi.
Dag maa waaxu rek, maa ngi ñëw ci yéen.
Ay waay, ñëwal nag, loolu laa doon xaar, ñëwal.
Voile de corps bi lee la boo xamante ne góor da koy diwoo comme jigéen da koy diwoo. Sa teint ni mu mel da koy setal ba mu set wicc, da koy raxas ba ku la gis day yaakaar ni yow Europe nga jóge. Xam nga tout le temps dañuy ràññee ñi nekk Europe parce que dañuy yor ay teint yu set wicc. Da ngay ñuul mais da ngay set wicc ci kaw ba ci suuf. Boobu voile de corps bi moo nekk pour yéen. Góor mën na ko diwoo comme jigéen mën na ko diwoo.
Dëgg la.
Day setal sa der. Góor comme jigéen mën na ko diwoo parce que day setal sa der, leeral ko, nga jox la éclat boo xamante ne rek ku la seen day bëgg a am teint bi nga xamante ne rek yow moom nga amee.
D'accord, léegi Makary moom dafa spécialisé wu uniquement ci ay lait de corps wala dafa am ay genre maquillage? Parce que dégg naa ñu ne crayon.
Am na Maquillage, am na ay crayon, am na ay poudre, am na ay rouge à lèvres, am na lépp loo xamante ne rek day yëngu ci beauté. Li nga xamante ne rek lépp loo xam ni yow en tant que jigéen da nga koy utiliser pour fësal sa taar, dañ ko yor. Am nañu ay crayon comme ni nga ko déggee, am nañu ay poudre, am nañu ay rouge à lèvres, am nañu ay fond de teint, lépp mi ngi ci Makary de Suisse.
D'accord.
Il y a aussi même des laits de corps pour les bébés de 0 à 12 ans. Am nañ fa ay laits de corps yoo xamante ne c'est uniquement pour eux.
Ay shampoing, ay savon, ay poudre, ay parfum, lépp loo xam ne rek xale war na ko mën a jëfandikoo pour moom itamit mu maintenir teint, parce que souvent dañuy gis xale yoo xam ne dañuy juddu xees mais dañuy màgg di ñuul. Léegi lait de corps yooyu suñ koy utiliser day tax ñu maintenir seen teint. Seen teint boobu ñor moom la ñuy màggaale ba keroog ñuy am 12 ans. C'est pour les enfants boobu lait de corps bi.
D'accord, ah loolu moom gamme complète ngay am foofu noonu Pour nit ñëpp, muy xale.
Gamme complète ngay jënd. Muy xale di mag. Xale am na gamme, góor aussi, mag, même ñi xeesal ak ñi nga xamante ne aussi dañoo jotoon di diwoo yeneen i produits yoo xamante ne dafa yàq seen yaram, jox leen ay picc, ay cere ni ñu koy waxee, ak ay taches. Ñooñu am nañ fa ay gamme yoo xam ne c'est pour réparer leur teint. Ñu ngi ko tuddee gamme réparatrice. Yooyu bu ñu ko utiliser, yàqu-yàqu bépp mu fekkoon sa yaram da koy dindi, muy picc, muy cere, muy ay taches yoo xamante ne rek yow dugg nga fu ne pour bëgg mu dañ mais gisoo solution bi. Boo demee ca Makary du Suisse, dañ la wan ay gamme yoo xamante ne rek ay gamme réparatrice la, day dindi lépp loo xam ne rek yàqu-yàqu la boo xam ne rek amoon na ci sa yaram.
D'accord, et il paraît que seen produit yi, comme lu ci mel diw yeex yooyu noonu, c'est sans hydroquinone.
Sans hydroquinone. Amul benn hydroquinone. Ay gamme la yoo xamante ne c'est complet mais amul benn hydroquinone. Lépp mélange yëpp si la nekk, dalay xeesal, leeral la, mais amul benn hydroquinone, c'est sans hydroquinone.
Léegi ñoom dañu am ay kii.
Man maa ngi diwoo amandus bi. Amandus moom laay diwoo.
Baax na de.
Waaw.
Ni ma gisee sa yaram bi baax na.
Dama bëgg a maintenir sama teint, moo tax Amandus bi laay utiliser.
Maa ko wax. Man maa ko wax. Ni ma gisee sa yaram bi baax na.
Marème, boo génnee
Mais ku mel ni yow, maa ngi lay conseiller exclusive bi.
Ah, moom rek.
Waaw, parce que teint marron nga, day gën a setal sa teint, gën ko leer ak clarifier ko ba ku la gis da lay daal di sopp.
nag
Yow nee naa la voile de corps bi, c'est pour vous les hommes. Mi ngi fa, góor mun na ko diwoo, moo nekk nii, comme jigéen mun na ko diwoo, voile de corps boobu.
Voilà, léegi da ngay kii nag.
Ça clarifie, ça Et ça rend la peau plus douce.
Ay sax bu dee jigéen ñi rek ngay waxal.
Kon loolu leer na nañu, je pense muy nekk produit yi nga xamante ne waa Makary de Suisse ñooñu ko fi indil, nekk ay produits yu baax yoo xam ne du agressé seen peau. Surtout loolu moo ma ci gën a intéressé, produit yoo xam ne amul hydroquinone, du agressé seen peau, surtout ñi nga xamante ne xeesal nañ ba seen peau yàqu, ñu bëgg.